Télévision bu Walfadjri, yéen ñëpp rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manto doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, sof ak yow rek li ma sosoon ak yow, te mooy rek li xew di jàmbat, rawatina xew-xew bi lëmbee àdduna bi yépp. Amérique gi yaakaaroon ne am nañ doole, yaakaaroon ne am nañ xam-xam, yaakaaroon ne am nañ matukaay yu mat, nekk première puissance ci monde bi. Yàlla wan na leen boppam ne leen xamu leen, mënu leen, amu leen. Tey jaaxle nañ ba seen restaurant yëpp tëj nañu ko, seen place publique yañ daan dajee yëpp di fa naanee café, yi nekkoon ay stade ñi daan football, yi nekkoon ay place ñi fa daan féexlu, fii mu nekkoon ay géej ñi fa daan dajee, yooyu yëpp tëj nañ ko. Gis nga ko seen aéroport yi tëj nañu seen vol yi ne dootuñ demati Europe. Fu mu ne nii tamit seen président ba fu njàqare xem rek fa la dooree jëm kaw, ña ngay xoote ak wallu. Kon nag ñi doon xoote naan nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, Yàlla wan na leen ne innal quwwata lillahi jamian. Siin gi feebar bi déparé fa, ñu jàppoon na ñoo doon deuxième puissance ci àdduna bi, jël ne nekkoon tamit première ci àdduna bi ci wàllu koom-koom. Tabaarakallaahu, ba marchandise moo gis ci àdduna bi buy 100, 80 ya ba 90 ya Siin la bàyyee ko. Yonent bi yàgg koo joxoñ ne utlubul ilma walaw bi siini, pour joxe importance su xam-xam. Hoohoo, ñoom tamit gis nga ko, la fa dee kenn xamut ni mu toll. La ñuy mën a créer ak li ñuy am am xam-xam ak li ñuy ñaw, mën a tabax hôpital ci ay waxtu, yooyu yëpp tey de feeñal jàngoro corona bi lëmbee na leen. Lam fa rey tey ci ay nit kenn xamut ni mu toll. Ay junne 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 ay nit la fa rey, mat na xëpp na sax 5000 nit. Ndax kon yooyu dee fa, ñam fa jàpp, tabaarakallaahu, kenn xamut ni mu toll. Italie ji nga xam ne li leen Yàlla may ci doole, may leen ko ci alal, may leen ko ci xam-xam, suñuy doom kenn ku nekk bëgg faa dem, ba mu jaral tey nit mën a fay 4 million man faa dem. Tey ña nga yuuxu wàllu, la fa dee ëpp na 9000 nit. Bu set daanaka 600, 700. France gii ñu yaakaaroon ndimbal, tabaarakallaahu, tey ñoom ña ngay sàkku ndimbal. La fa dee mook Espagne kenn xamut ni mu toll. Seen jàkka yaak, seen restaurant yaak, seen stade yaak, seen place publique yëpp tëj nañu ko. Yàlla daal di wane boppam ne xam-xam biñ leen doon joxañ amu leen ko, ndax wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Yàlla di wane boppam ne xereñ a gañ leen doon wax xamu leen ko, man Yàlla dong maay ki xereñ. Waaye tamit am-am ak koom-koom biñ leen doon jiiñ amu leen ca dara. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu huwal ganiyu, man Yàlla dong maay ki xoomal. Kon nag gannaaw jël suñ matukaay yi ma la waxoon, mu bokk ca Moytu bu baax ba benn waaye joo xam ne benn géwél a log bu Yàlla may ci wax, mu ne feebar bi daal ñaari chiffre moo ciy dimbale nit, chiffre 6 ak chiffre 7. Ñu ne ko 6 ba mooy lan? Mu ne fexe daal ba siis ci sa yaram lépp loo xam ne boo ko defee wala boo fa demee mën na laa tax ñi jàng ñi walla jàngoro ji rek nga siis ke ne man duma ko def. Kon fokk ñëpp xamee melaw, ñëpp yore chiffre 6. Ñu ne ko ak ban? Mu ne set. Set bi nag moom mooy kenn ku ne set rek, kenn ku ne na set. Yàlla bam ñu digalee set ni mu yàggee, ñi tànqam lu ko rek. Waaye léegi de corona bi ñëw na digal ñu ko de, kenn mënutu koo kiyati. Moo tax koo ki gis ma ngay raxasoog saabu, ma ngay jël kotol, ma ngay jël lu nekk, tabaarakallaa, produit bi di ko diwoo. Ñetti waxtu yu ne yaa ngi ko def ba ko Yàlla waxee ni mu yàggee. Te Yàlla mi santaane woon set, lam santaane ku ko def doo tilim. Mooy ne waxtu wu jot nga jàpp. Jàpp ga da nga raxas sa loxo yi ngay njëkkee ba mu set, nga gallax ndiku ba mu set ñetti yoon. Xam nga benn cër ku ko raxas ñetti yoon mu set. Nga sorox ndiku, sëlmu ñetti yoon. Su ko defee tamit raxas sa loxo ba ci say conc, masaa say bopp, koro koro say nopp, dooroo raxas say tànk. Même boo ko defoon suba gi, tusubaar jot tojleegoo, sopp nañ nga defar ko beesal njàpp li. Tàkkusaan ñëw tojlewuloo, beesalaatal. Timis ñëw tojlewoo, beesalaatal. Ba yonentu bi ne dama leen di laaj benn piscine bu nekkoon ci buntu këru kenn ci yéen, bët bu set balaa tëdd sangu ca juróomi yoon, ndax dana tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kooku nag mooy kii fonk julli juróom yi, bët bu set balaa tëdd julli julli juróom yi, julli juróom yooya mu gunge ko njàpp. Kon ndeke lislaam diine set la. Ala kulli xaal, ba sax ñi koy tuumaal naan an-nazaafatu min al iman, déedéet, loolu du hadis nag moom. Waaye nag lu mel ni moom nekk na hadis, at tahuru satrul iman, mooy laab mooy genn wàll gëm Yàlla. Diina ji diine laab la, ndax laab moo gën a matale set. Waaye duwul diine set, ndax mën ngaa set te fekk laabuloo, waaye boo laabee rek ñaareel set nga. Bëgg sa yére yi ngay sol laab, bëgg tamit fi ngay toog laab, bëgg fi ngay dox laab, bëgg fi ngay jullee laab, bëgg tamit li ngay lekk nekk lu laab. Yële yépp xalaalan tayyiba la wax, mu nekk lu teey. Loolu ndax mu tax mu lay sartaal ci li ngay lekk, jël matukaay ci li ngay lekk ba mat sëkk, bàyyiwul ca dara, lépp yonentu bi jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee tamit jël matukaay ci sa cër yooyu ma wax la ngay raxas. Kon dëgg dëgg daal raxasu baax na, waaye man daal su ma sañoon ku xeewu rek au lieu que ngay raxasu bu ca yem, ndax raxas loxo rek la, waaye faral jàpp rek. Mag ña buñ gisaan nit di raggu ñu dal ci kawam, ñu ne ko li ngay raggu jàppal na la. Te nag nit ki bu takkoo njàpp, waat naa ci Yàlla dara du ko jàpp. Ku takkoo jàpp waxtu wu ne, lu la dàqe du la jàpp, te loo dàqe da nga ko jàpp. Kenn mënu laa gémmañu ba jàpp la, kenn mënu laa liggéey ba jàpp la, kenn mënu laa kortu ba jàpp la, kenn mënta sànni misal benn misil mu jàpp la. Man daal jàpp naa ne ku takkoo njàpp ci say waxtu yëpp, Yàlla mën na laa dimbale, corona bi sax danga ci mucc, du la mën a jàpp. Kon nag raxas loxo baax na, waaye nañ ko far soppi njàpp, moo ëpp sens, moo ëpp lépp. Ndax booy jàpp rek malaaka lang la tiim di la ñaanal Yàlla. Te yonentu bi ne cër boo raxas bàkkaar yi nga ca defoon rot ànd ak ndox ma. Boo raxasee loxo, bàkkaar yi newoon ci loxo yëpp wadd. Nga galax ndiku, loo waxoon lu waxuwut wadd ànd ak ndox ma. Nga sorox ndiku, loo foonoon lu foonuwut ànd ak ndox ma. Nga sëlmu, loo xooloon lu xooluwut ànd ak ndox ma. Nga raxas loxo, loo laal ci sa loxo bii mbaa nga tàllaloon ko ci lum jëm mu wadd ànd ak ndox ma. Nga masaa bopp, loo tiimoon ci sa bopp bi wadd ànd ak ndox ma. Nga koro koroy nopp, loo déglu woon mu ànd ak ndox ma. Nga daxas say tànk yi, loo dox lu doxuwutoon mu ànd ak ndox ma. Mu ëpp sens. Da nga ca jëlee set, jëlee ca laab. Te feeg yaa ngi njàpp, même boo tëddoon di nelaw Yonent bi nee na Yàlla dafa lay booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla ba sa bër set, ndax dafay wax ne sa jaam bi li annahu baata taahiran, dafa tëdd fanaan laab. Kon nag nañ soppi raggu bi ak raxasu bi njàpp. Ñaam benn bal bu ñu rey ñaari pitax, jëlee ca set, jëlee ca laab. Bu waxtu wi bu corona bi jeexee tamit nag nañ ko continuer rek de. Waaye nag nit koo xam ne soog rek moo ko mën a xee, bu soog ba paasee rek mu continuer nelawaat, loolu tamit baaxut, te loolu dañ suñ réew mi dañ koo taamu. Moom daal bu jafe-jafe amee ñëpp xeewu, bu jafe-jafe ba xasee wane gannaaw daal ñëpp nelawaat. Xoolal ma bata la Joola im fi xewee bees, boo duggee ci oto yi comportement bi ni ñaame ba muy am ak ñaari weer ñëpp bàyyi nañ ko. Ba ñuy dégg tamit tabaarakallaahu choléra bi, ñëpp jëloon seen matukaay, ba mu wanee gannaaw ñëpp bàyyi xat nañ ko wan ko gannaaw. Demeet ak yeneen i feebar yi fi jaar yëpp noonu rek. Waaye ab jullit dafa war a jël matukaayam fu mu mun di nekk. Yaa ayyuhal lazina aamanu xudu hidrakum la Yàlla wax. Loolu nag waxtu yëpp la jëlal. Kon nañ jël matukaay yi, bokk na ca fegu moo gën faju. Matukaay boobu set ca la bokk, waaye nañ ko fa remplacer ko laab. Bokk na ci matukaay yi ñàkk a def musaafaxa. Comme ki yore corona bi xamoo ko, moom tamit xamul ne xam nga ko, te ñaareel dafay wàllante ci loxo. Waaye kon nañ xem si assalaamu aleykum, moom te mu ne la wa aleykumu salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, doy na sëkk. Loolu moo doon cosaanal nuyoo, waxoon naa la ko. Joxe loxo Yaman a ko andi ci diine ji. Keroog ba ñëwee yonent bi ne jaa ahlu Yaman, te seen aada mooy musaafaxa, jug leen ngeen joxanteeg ñoom loxo. Ñi far bàyyi ñu seen aada jooja, lislaam dafay accepté aada ju rafet, ñu continuer joxante loxo ba léegi. Kon nag comme ñu ngi ci woon corona bi ñëw tere ñu ko, nañ ko bàyyi. Bu demee rek ñi continuer tamit nekkaat ca, yàqu dara. Nuyoo bi mi ngi yem asalaamu aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye ci matukaay tamit wéet rek, wàññi jaxasoo bi. Ku jaxasoo jaxase, ku jaxasoo da nga jaxase. Kon nag nañuy bàyyi jaxasoo bi. Loolu tamit bu corona bi jeexee tamit nañ ko fi continuer dem de. Bu bàyyi tambaambaalu bi, bàyyi taxawaalu bi, bàyyi sàmba mbaayaan gi. Bul dem fuñ la soxlaahut, buñ la fa soxlaa bu jeexee na nga dem. Yow daal del génn ngir ak farata kese, bu farata ja jeexee nga dem. Nuyoo bi nag asalaamu aleykum doy na, jërut dóorante ay concu. Loolu gisuñ ko fenn ci lislaam. Ñenn ñaa ngay dem seen waaye bay dóorante tànk, loolu tamit baaxul, lislaam santaane wut ko. Nañu xem ci asalaamu aleykum, mu ne la wa aleykumu salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, doy na. Jërul conc, jërul maanaam dóorante ay tànk. Jëlal sa tànk bi nga dem dóori bal ya, donte sax duhul li gën, demal nga football yi, fekkee yow da ngaa bëgg koo dóor tànk, su boobaa da nga fa am ñoo dajeeg ñooy dóorante tànk. Waaye nuyoo ëpp lislaam ne yaa ngay dóorante tànk, loola moom duhut lu rafet. Yi la yëpp nañ ko jël ci matukaay yi, bàyyi tambaambaalu bi, di génn ci farata, bu jeexee nga toog. Su ko defee foo tollu del set, foo tollu na nga takkoog laab, foo tollu del dëkkoo ñaari siifur yi, siisal ci sa yaram, setal ci sa yaram. Ba ca ëpp doole nag ci la yële yépp nag mooy ñun ñépp ñi tàllal suñuy loxo yu toroxlul Yàlla, moo koy faj de. Ne ko yow Yàlla, sa jaam yu manqué yu bon yii tooñ nañ la, xëtt nañ say ndigle, bàyyi nañ say tere, kenn mënul leen a xettali ku dul yow mu baax mi. Docteur yi jàmbaar lañ, faje lañ mañ, mais mënuñoo wéral. Danañ dem nag kum ca dal demal faju ji, waaye nag te nga yëg ne wéral moom ci loxol Yàlla ne. Yow Yàlla ñim dal, yow kottu yaa leen mën a yaa leen mën a wéral. Docteur yi mën nañoo faj nag, yaa leen ko xamal, waaye mënuñoo wéral. Kon yow Yàlla ñim dal ñëpp ci àdduna bi, waaye yow Yàlla mi mën a wéral, Yàlla nga wéral leen ci sa tur wii nga xam ne moo tudd Assaafi di tekki aji saafara ji. Waaye timit ñim dalagut, xamul kenn ku leen mën a musal. Moytu lañ man. Te yow sa yonentu bee wax ne moytu mënul dara ci dogalab Yàlla bi. Waaye nag nit ki moytu dana dalal xelam rek, comme ni yonentu Yàlla Yaquba waxoon doomam ya rek: laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Waaye lam ca teg, mënulu ma nag, mënuma dara ci dogalab Yàlla bi. Man nit laa rek te lii laa man. Comme yéen da ngeen a niroo te ngeen siiw na genn góor a leen jur, bu ngeen duggee ci dëkk bi ndoor, nit ñi niñ garaawee seen làmmeñ yi, ñu naan xoolal ma 10 doom yi wala juróom-ñeenti doom yu niroo yii, ndax Yuusufa nekku ci ak Bunyaamin, ñi juróom-ñeent ñëpp xam ne yéen a niroo, kenn ku ci nekk jël làmmiñam teg ko ci seen jëmm yi, loolu jugut bant, waxuma la nit. Kon nag bu ngeen demee ba jub dëkk ba daal, na ñuy jël mbedd male, ñuy jël mbedd male, ngeen joxante fu ngeen war a dajee. Loolu bu koy ab yonent wax ngir jël matukaay ak lam xam ak li ko Yàlla may, yow xamoo dara, amoo dara, mënoo dara, kon del moytu. Soo ko defee Yàlla mën na laa dimbale nga mucc. Kon nag yow Yàlla yaa mën a musal ki moytuwut, yaa ko mën a musal, waxuma la kii moytu nag. Ndax kat yaay maanaam dafa bokk ci sa tur yi, maanaam aji fekk ji, mu ne mooy maanaam alwaaqi, mu bokk ci turi faate alwaaqiya. Waaye tamit almunjiya, yaa ko jël mu bokk sa turu téere ba muy fatiha saar woowa noona. Sa tur woowu nag di alwaaqiyatu, Yàlla nga ci dëgg fekk mbooleem ñi jàngoro gi dalagut bu mu leen dal. Waaye sa tur yi te saar woowu bokk na ci alkaafiya, yaa mën a protéger jàngoro ji ba du hegg ci kenn. Tabaarakallaahu, ci kum heggagutoon, yow Yàlla mën nga ko. Bu ñu topp ci suñu mbon, bu ñu topp suñu bàkkaar, bu ñu topp suñu mën a dëngee, bu ñu topp ci suñu doy waar. Suñu bonee yow baax nga, suñu dëngee yow jub nga. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu dimbale jëlee fi jàngoro jile ñépp rek. Gannaaw buñ ko tuumaalee seen bopp, na ñépp wéeru dellu ci Yàlla. Xam ne nag Yàlla dong moo mën a saafara, Yàlla dong moo mën a fekk. Waaye tamit bokk na ci li mën a jëlee fi jàngoro ji, ñun ñëpp gannaaw buñ tuubee nañ nag soobu ki def ndigali Yàlla yi, góorgóorlu bàyyi tere Yàlla yi. Yàlla kat ku muus la, lim bëgg lépp da koo laxas ki ñun liñ bëgg lépp, lim bañ lépp mu laxas ko ñun ci liñ bañ lépp. Li Yàlla bañ lépp, ku ko bàyyi, li nga bañ lépp danga ci mucc. Li Yàlla bëgg lépp, ku ca ne li nga bëgg lépp danga ko am. Waaye ku nekk ci li Yàlla bañ, mënuloo fexe ba li Yàlla bañ du dal ci sa kaw. Ku nekk ci li Yàlla bëgg, mënuloo fexe ba li nga bëgg doo ko xam. Kon nag li gën a gaaw ci saafara bi gannaaw tuub, waay waay nañu góorgóorlu ñun ñëpp dellu ci Yàlla. Li Yàlla bañ nañ ko bàyyi, nañ bàyyi fen, nañ bàyyi sàcc, nekk ndey sàcc ci àll bi, sàcc juri jàmbur yi, nañu bàyyi bokkaale, nañu bàyyi tooñ, nañu bàyyi dimbali kuy tooñ, nañu bàyyi ngistal yile. Yaa ngi gis tey kenn ku ne yaa ngay profito jëli ay bagage andi télé bi wan ko, may dimbali ñii, bu Yàlla taxee jëru ko. Nañ bàyyi ngistal, nañ bàyyi ngi déggtal. Nit ki kenn bëggut ku ko toroxal, ku sañoon bokku ca ñay joxe, kenn bëggut bokku ci ñi ñuy jox. Nit ki nag soo ko joxee gannaaw ci nga koo weer ba pare door koo jox, toroxal nga ko. Nga génne ko ci télé bi mbaa nga génne ko ci réseaux sociaux yi, ku ne xam ne fii quartier sàngam la, xam ne ñi nit sàngam lañ. Loolu baaxut. Ni ñu amee sutura ci ñi jàngoro ji dal, xamuñ leen ndax duñ leen nangoo tudd ci télé bi, dañuy wax lim bi ni mu toll rek, nañ ko suturaalee ñim dalagut te ñu leen di dimbale. Waaye kenn ku nekk gàddu caméra lagar lagari ka fay ko, maanaam caméra xal ma ñi wane ay bagage, ay kotool ak nangam, wane ko, ñu publier ko, télé yi jàllale ko, defal te Yàlla tax, jëru ko. Wa ma tafaloo min xayrin ya'lamuhu llah, alquran la. Yàlla nee na li ngeen di def yëpp maa ngi koy xam, su ma ko xamee doy na, su ko nit ñi xamee te Yàlla xamu ko xamul njariñ. Kon nag def leen te Yàlla tax. I'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna. Man Yàlla, jëf leen tama tax, li ngeen jëf su ma taxee man maa koy wane. Danaa ko wan yonantu bi, su paree ma wan ko jullit yépp, su paree ma wan ko waa àdduna bi yépp. Suñ mag ñu baax ñi fi nekkoon daan wax mbaa ngi daan jëf te Yàlla tax, Rajo amut, télé amut, dara amut luñ koy mën a publier. Tey seen kàddu ya ak seeni jëf ya tey moo fees tepp àdduna bi. Yàllaa ko wane. Kon nag nañu bàyyi lu ñëw ñu dugal ci affaire yi yeneen yu ca bokkut. Ngistal baaxut, dafay yàq jëf. Nañu bàyyi nger. Kenn ku ne place biñ la fa tegee, liggéey fa ngir liñ la tegee. Nañu bàyyi xaste, dugg ci réseaux sociaux, yàq deru nit ñi. Nañu bàyyi ay xoote ay maqaama. Kenn ku ci nekk maay nangam, maay nangam, maay nangam. Gaa yu baax yi, ku leen mos a xooxee maqaama ñu weddi ko, waaye yow tey nga koy xooxee sa bopp, mel ni sëriñ ñëpp guutuut. Foo toll sa bopp rek ngay sabee. Loolu baaxut. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi, dafay waral ndax saa yoo xootee maqaama boo heggut ñu natt la na toog maqaama ba ngay dee dootoo ca heggati, ñu xen la tàngaayu maqaama ba nga gàtt fan dee, boo amul sens dem safara. Moo tax Seexu Tijaan di daw nit kuy woote maqaama. Ki mu gën a ragal ci xeetam wi, ci maanaam ci xeetu yonantu bi, mooy nit kuy woote maqaama. Kon nit ku baax dañ koy war a xooxele ay maqaama mu koy weddi, ne li ngeen may jiiñ duhuma ca dara, moomuma ca dara, waaye yow yaay mujj di ko xooxee sa bopp. Jëru ko. Nañu bàyyi rayante gi. Bakkan boo xam ne bi ko Yàlla bindi tàgguwut la, xamoo lu mu war a doon ëllëg, nga ray ko ci lu doonul dara. Nañ bàyyi agression bi, bàyyi ëmbal ay xale yu ndaw tëdd ak ñoom, nga bañ a gàcce ga rey leen. Nañu bàyyi am doom ju ci lu doonul yoon, nga ragal gàcce dagg ko dugal ko ci ay saako. Yile yëpp bokk na ci sabab yu ñu indil musiba yile. Nañu bàyyi ak rambaaj ci diggante ay mbokk, ci diggante ay famille, ci diggante ay nit. Nañu bàyyi ay góor jigéen, bañ leen a dooleel. Ku Yàlla may doole nga jëlee ko fi, ku Yàlla may kaddu nga wax ko, ku amul kaddu nga naqarlu ko. Xam ne liwaat lu bon la, lu mën a tukkal àdduna la. Ña ko defoon 4000 nit rek lañ, Yàlla tukkal seen àdduna ba ji. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa, te tey li ko nekk ëpp na 30 millions. Nañu bàyyi sixaaq, ñaari jigéen yuy sëy ne soxla wuñ góor, loola musiba la. Nañu bàyyi puukareewu ak tiitaru, amul benn njariñ. Mbooleem xeeti moy yi yëpp mënuma koo tudd, nañu góorgóorlu bàyyi ko. Remplacer bokkaale ga wéetal Yàlla, remplacer fen nga wax dëgg, remplacer tooñ nga dimbale ku néew doole, remplacer tiitar ga jëf te Yàlla tax, remplacer nger ga xatte te rekk Yàlla rekk mooy tax. Bul ragal ku la xupp, bul ragal ku la xëpp, lépp defal te Yàlla tax. Nañuy bàyyi xaste yi, remplacer ko waxante lu rafet ci wa qulu linnaasi xusnan. Nañuy bàyyi xoote ay maqaama yu kenn xamut. Bu ko defee tamit tey weddi yooya. Ku la ko xooyee nga ne ko man jaamab Yàlla laa kese la. Seex na Tijaan da ko gaayay bàkk, yaay nangam, yaay nangam, mu ne kulluna naxtaaju ilallah. Bu ma kenn xooyee ci dara lu dul ab jaamab Yàlla. Su ko defee bàyyi lekk riba, bàyyi ngistal, bàyyi bakkan yi ñuy faat, bàyyi mbooleem xeeti jàngoro yi la yépp. Buñ ko bàyyee remplacer ko li ma la wax, amul sikk ne corona bi dana fi bàyyi ko. Loolu ci saafara Yàlla. Góorgóorlu def ndigle Yàlla yi, góorgóorlu ba bàyyi tere yi, te lépp luy xeetu matukaay buñ man ñi def ko, la ñu mënut ñi bàyyee ko Yàlla. Kon nag kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, moo gaaw ci jàngale loo xam ne ñëwagut, te bu ñëwee rek xam-xam yépp nangu ko. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ba muy jàngale na jàngoro juy wàlle, foo ko dégg bu fa dem, bu la dalee bul génn. Yàgg na, xëpp na 1400 at. Waaye tey mbooleem dakaatiir yi ak atibaawu yi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine dañoo mujj xéemu ca loola, door di turee wax jooja. Boo jëlee ku ñu tuddee docteur Larson, ñoom dafa ne wax jooju dafa ko xéem. Ñu laaj ko ne ko waaw, su fekkee ne nii jàngoro jooja dafa nekk ci dëkk, lana an moo war état? Mu ne war na ci état bi ñoom ñu wuti ay soldaar cercle dëkk booba, fu mën a nekk ñu wut ba nga xam ne kenn du dugg foofa, def fa tamit xisaar gaw ko ba kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Loolu la docteur Larson wax. Moo tax mu ne qaala docteur saati bil junoodi wa adrubin xisaaran alal madinati li man'i duxuli ilayha wal xuruju minha.
Xoolal tamit bi yonent bi wax loolu, docteur mu ne diraasaat yi ba ko yonent bi jàngale, waaye léegi bu ñu demee ni ñu koy door a gën a xam, bu ñu demee ba loolu am, buñ bañee loola moom mu ne loolu moo gën a gaaw ci ñàkk a mën a tasaare jàngoro ja. Waaye bu dugg amee génn am, ku ne dugg ku ne génn, nga jëlee fa yóbbu tasaare, balaa lu néew mu daj àdduna bi. Ndax ñu ngi nii siin dong lañ ko doon déggee, yàggul dara jàngoro gi doxut ba ñëw fii, nit a fa bàyyeekoo mu ñëw fii, mu jaar fa mu jaar ca Europe, jaar fa mu jaar ca Europe ba dugg si fii. Fu mu dem rek nit a ko fa yóbbu, amul fenn fu mu yóbbu boppam. Kon njàngaleem yonentu ba buñ ko defoon ca commencement ba, jàngoro ji du tasaaroo. Kon nag loolu la yonentu bi wax, ña fa toog muñ danañu am yoolab ku dee ci xare. Su ko defee tamit nag ku fa duggutoon bul fa dugg. Laaj nañ docteur ne ko waaw, xisaar boobu gaw gi cercle bi ñu leen def ba kañ nag? Mu ne feek ba ñuy déggee ne jàngoro ja jeex na fa takk, ci la ñuy door a war a ubbi buntu yi. Ndax yonent bi wax na laa yuridu mumridun ala musihin, loolu yonent bi wax. Boo demee ci Buxaari yu moo indi hadis boobu ci xaajab fukkeel ba mu tolloog safha 129. Imaamu Albani solo na hadis boobu, demal nga seeti ko ca moom tamit la safha bi mu waa, maanaam téere bi as-sahiha, téere bi mu tuddee as-sahiha ca safha 793, boo demee da nga ko ci fekk. Mu ne hadis boobu lu wér la. Kon yii yëpp ay matukaay la. Bañ tamit ngay jaxasoo ku yore jàngoro ji. Dafa daan wax ne bu leen day leen moytandiku luy indi wàlle, lee leen koy moytandiku. La adwa wala safra wala hammata la yonent bi wax lépp ngir ak jël matukaay. Amul lenn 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 lu mën a lor nit ba dul lu yonent bi wax na ca. Matukaay a tax mu ne sax booy naan bul noyyi ci sa biir pot bi ngay naan. Mu ne loolu dafay indil jàngoro yow mi koy naan te xamoo ko. Buñ demee ba léegi naan bu kenn tusooli ci musuwaar, ba ko yonent bi waxee kañ la? Yonent bi tere na nit kiy tusooli noonu rek bàyyi ko mu dem ci air bi, ku ko noyyi mën nga ko jox jàngoro. Waaye dafa bëgg nga muuree ko sa loxo bi. Kaana ida atasa xata wajhahu bi yadihi, loxom bi la ko daan muuree. Bu dee loxom ndeyjoor bi biir gi, bu dee loxom càmmooñ bi biti gi. Moo tax mu ne yonent bi noonu daan def, kaana ida atasa xata wajhahu bi yadihi aw bi sawbihi, benn mu muuree ko loxom mbaa mu muuree ko yëreem. Waaye tamit day wàccee baatam nànk, wa gadda biha sawtahu, dafay wàccee baatam, du ko jël tusooli goo xam ne foo tollu dégg ko. Kooku hadis la boo xam ne imaamu Tirmisi moo solo hadis bi. Boo demee tamit imaamu Albani wéral na hadis boobu. Waaye gis nga ko tamit yonent bi ak bébbali, bébbali yi sax nit di def, jël na ca matukaay jàngale ko ci hadis boo xam ne Abi Saïd al-Xudri moo ko génnee. Yonent bi ne ida tasaaba ahadukum falyada yadahu ala fihi fa inna shaytaana yadxulu maa tasaaubi. Mu ne kenn ci yéen sax buy bébbali na jël loxoom dëpp ko ci gémmiñam, waaye seytaane dafay duggaale ca biir bébbali ba. Su boobaa nag bu la ca seytaane duggee rek musiba fekk la ca. Kon yi la yëpp lislaam mi ngi koy jàngale ngir bëgg a jël matukaay. Dem na balay tere sa matukaay ne sa kawar yi nekk ci sa biir bakkan bi sax bu koy dagg. Mu ne wes googu ngay wes sa bakkan yi mën na laa andil ay góom ci sa biir bakkan bi. Yonentoo koy tere. Laa tantifu shi'ra alladi yakunu fi l anfi fa innahu yaxdusu l ukulata walakin qussuuhu qassan. Dagg leen ko dagg gu nànk, waaye bu leen ko di buddi, mën na laa andil problème feebar ci sa biir bakkan ngir rek jël matukaay. Gis nga ko tamit ngar ak matukaay, mu ne ku gis luy lor ci yoon toxal ko. Loolu la yonent bi wax. Mu ne gëm Yàlla 70 xaaj la ak lu teg. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah, ba ca gën a suufe mooy nga gis dëkk wala xeer wala kàmbu gu mën a lor nit nga suul ko. Moo tax mu ne al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha qawlu laa ilaha illallah wa adnaha imatatul atha an tariqi. Muslim moo indi hadis bi, dama ci Muxtasar da nga ko ca fekk ca safha 30, fanweer li safa la nekk, mooy safa 30. Kon da ngay xool tey benn xeer wi ngay romb ci yoon di ko xeeb, nit mën na caa ñëw fakkastalu dabbu.
Mën naa nekk juróomi nit, kooka tamit dem bàyyi ko fa, keneen ñëw fa kastalu pooj ba maanaam rëq. Ñaata ñaataa ci mën a dee. Ñun nag da nga gis benn mbaam bu dee ci tali, oto ñëw accidenté fa, ñëw teggi ko, keneen ñëw teggi ko, fa lay nekk ba ñu bari dee ca, ñu door koo toxal. Waaye kenn ko mën a taxaw ak otoom bi sax ut ñu ko jàppale mu toxal ko sa yoon wa, ne man kat loru naa ci, war namoon naa cee loru, mais maa ngi koy fegal sama moromam nit, bu yeboo sax du bu mu doon jullit, ndax bu ci kenn lorooti. Yonent bi nee na gëm Yàlla 70 xaaj yu teg la, ba ca gën a suufe mooy toxal aw luy lu mën a lore rek ci yoon. Xoolal loolu yool bi ci ne ak ñun tey nuñ ko sàgganee. Gis dëkk ci yoon mu mën a jam nit nga dindi, gis xeer mu mën a jam nga dindi, gis kàmb bu ñu mën na caa dugg sura nga suul, gis móol nga dindi, gis benn mala bu dee ci kaw tali bi mu mën a sànk nit nga dindi. Ak a bëri yool. Am na benn waajoo xam ne xoor na ba bëgg a dee, julli ba bëgg a dee, foogoon loola ko yóbbu aljana. Ba mu dee benn waa gis ko ci kas nu sa borom def ak yow, mu ne jàqoon naa lool, li ma doon def daal ndeke dara dara baaxut ci, lenn rek la ma sama borom xattee dugal ma aljana, damaa fekkoon lu mën a lor ci yoon ma toxal ko. Kon loolu xoolal loolu rek ni mu amee doole. Ba tax na daxala rajulun aljannata fi xusni shawkin asaaxahu min tariqil muslimina. Benn jullit, benn nit dugg na aljana, lu ko dugal aljana dégg rek la gis, benn bànqaasab dégg bu mën a lor ci kaw yoon mu toxal ko. Kon nag loolu ibra la. Inna fi zalika li zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sab'a wa huwa shahid. Dañuy bàyyi xel, léeg-léeg nga foog nga jël lu rëy fekk yóbbuwul la fenn, nga gis lu xeebu fekk mën na laa yóbbu fu sore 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 sore. Kon gis kuy lor, luy lor nga toxal ko. Kon yow mii lore nag waroo dem foo xam ne boo fa demee lor fa nit ñi. Boo yoree yaa ngi wóor na la am nga feebaru corona bi, boo demee ci jàkka ji wàllu ko nit ki, mën nga ko wàll ilimaan ci, mën nga koo wàll ñi nga dend ak, mën nga koo wàll ñi nga romb ñëpp. Yow bala ngaa dee mën ngaa rayaale 100 nit, 100 bakkan yooyu bu la ko Yàlla toppee foo ko mën a jaamoo Yàlla, foo ko jëlee? Kon matu ko. Diina ji jërul xóotal. Yonent bi nee na ad diinu yusrun, diina lu yomb la, ku ko jéem a tatal di ko jang-jangee da nga mujj daanu. Diina ji moom du daanu ba pencam Yàlla. Kon yi la yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi koy jàngale, di ci bàyyiloo xel nit ñi, ñu jël seeni matukaay ba mat sëkk ci lépp lu ne. Kon daal moom daal moytu rek, lu waay man ci moytu defal, ci bañ a jaxasoo bi, bañ a joxante loxo bi, foo tollu na nga boole laab ak set, del génn bu dul farata, bu farata jeexee nga toog ci sa kër, bàyyi tambaambaalu bi, te nga tuub jàpp ne maa fi indi, dellu ci Yàlla. Su ko defee góorgóorlu ci def ndigalam yi, góorgóorlu tamit ci bàyyi tere yi, bu ci kenn xeeb kenn ci sa ñaan. Mbir la moo xam ne ñépp la të. Kon nag bu ci kenn xeeb boppam, loo tuuti tuuti ñaanal, loo jàpp ko dara du la ñaanal. Yow mi tuuti te amagoo bàkkaar sax yaa ëpp garanti. Kon na ci ñëpp ñaan, na ci ñëpp ñaanlu, amul dara lu ko fi mën a jëlee. Lu dul ñëpp ñu bokk toroxlu dellu ci Yàlla, kenn ku ñu nekk jiiñ ko sa bopp, bañ koo jiiñ sa morom. Su ko defee tamit ñu bokk tàllal ko suñuy loxo ñaan ko, ndax Yàlla nee na bu ngeen ma dul ñaan sax du ma leen faale. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Waaye kon nag lañ koy déggee, su ngeen ma ñaanee ma faale leen, ku Yàlla faale sa lépp baax. Kon nag nañu ñaan Yàlla, xettali ko ci moom, dimbali ko moom, moom kott dong moo ko fi mën a jëlee. Du teree nag sabab yuñ xam ci luy mën a fekk mën laa protéger nañ ko def. Lépp koo xam ne dal na la, seetil médecin yi nam gën a gaawee nga dem faju ji. Waaye te nga yëg ne médecin yi faj lañ man, waaye mënuñoo wéral. Yàlla dong moo mën a wéral. Kon mbir mi daal ci Yàlla la bàyyeekoo, ci Yàlla dong tamit ci lay dellu. Waaye bàyyeekoo gim bàyyeekoo ci Yàlla, suñu sabab yi ñu ngi ci. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne lu leen dal ci lu baax ci man la, waaye lépp lu leen dal ci lu bon ci yéen la. Loolu Alquran na ko wax: maa asaabaka min hasanatin fa min Allahi wa maa asaabaka Min sayyi'atin fa min nafsika. Mooy aaya bu naqaree dégg nag, ba ko Yàlla waxee, ñaari école ba ñetti école dañoo teqalikoo ci déggin gi. École bu ñu tuddee jabariya ak qadariya ak ahlu sunna. Qadariya ak jabariya, ñoom jabariya ñoom dañoo wax ne jaam bi ci boppam aslan mënta jëf dara, lu baax lu bon lépp Yàlla la. Jaam bi mënta mooy Yàlla, jaam bi mënta topp Yàlla. Ñooñu nag kenn gënu leen a sànko. Ñoom dañoo rotal toggeef yi ci jaam bi. Ñooñu ñooy jabariya. Qadariya ñoom ñu ne Yàlla bind jaam bi, mais jaam bee bind jëfam. Ñooñu kenn gënu leen a réer. Su fekkee ne ron suuf si am na fi ko mën a bind ku dul Yàlla, te wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluuna, foo koy dugal? Ñooñu tamit dañoo sànku. Waaye ahlu sunna nag ñoom dañ ne Yàlla daal ci boppam moo bind jaam bi ba pare installé ci jaam bi, may ko kartan lu mën a fàggoo lu baax ak lu bon. Bu ko nammalee xiiw mu def lu baax, mu yokk mu payoor ko ca, fay ko ca. Bu ko nammalee bu def safaan ba mu def ko, su ëllëgee bu ko dugalee safara tamit tooñut ko, ndax alalam la soppandiku. Te ku jënd ak ganaar rendi ko, kenn du la wax da ngaa tooñ. Ki bind nag kon bu rayee dugal safara, kenn du ko wax da ngaa tooñ, ndax lim moom dong la jëfandikoo, waaye jëfandikoo jëfi kenn ci lenn. Waaye nag mutasawwifuuna seen ak teggiin, ñoom bu dee lu baax ñu jël lépp jiiñ ko Yàlla, bu dee lu bon ñu ne ñu jiiñ ko seen bopp. Moom la, moom moo dal yonentu Yàlla Ibrahim, moo dal yonentu, maanaam moo dal Xadir, moo dal gaa yu baax yépp. Kenn ku ci ne rek buy lu bon rek nga maanaam nga jiiñ ko sa bopp. Gisoo ko ba muy yonentu Yàlla Ibrahim, mu ne Yàlla ma bind, moo may jindi, waaye feebar nag mu ne feebar bi maa ko teg sama bopp. Moo tax mu demee mu ne wa iza maritu fa huwa yasfini. Waaye waxu ne Yàlla bu ma feebarloo, allazi wa xalaqani wa yahdini, moo ma bind moo may jindi, waaye wa iza maritu, su ma feebaree. Kon jàpp na ne sax lu def lu tax mu mën a feebar, lu mu def ba feebar war ko caa fekk, xam na lu mu waroon a def lu mu defut ba loolu fekk ko ca, mbaa lu mu waroon a def lu mu bàyyi. Looloo waral mu jël demir ja wéeral ko boppam. Moo tax mu ne wa iza maritu fa huwa yasfini, mu jeex. Waaye gis nga ko tamit boo demee ci Xadir ak yonentu Yàlla Muusa, boo jàng seen histoire ñoom ñaar ca tabaarakallaahu sooratul Kahfi, boo ca demee, ñoom ñaar ba ñu dajee, Xadir di jàngal yonentu Yàlla Muusa leçon yu am solo yooya nga xam ne sooratul Kahfi moo koy jàngale. Mu dem ñi ànd ñoom ñaar romb benn bakkan boo xam ne deful dara, Xadir jékki-jékki ray ko. Mu ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin, foo ko teg? Ñu demaat ba ci kanam, dugg gaal, te sax amuñ paas, dañ leen a yóbbuwaale. Ñu dem a dem ba ci yoon, mu commencé xotti gaal nga. Mu ne ko waaw léegi yow tamit aqaraxtaha li tuxriqa ahlaha, da nga koy xotti gaal gi nag ngir bëgg a labal ñooñ ñi ci nekk, foo ko teg? Beneen bi ñu dem fekk ab miir buy bëgg a daanu, fekk foofa alal ju bëre nga fa, mooy trésor waa réew ma. Fekk na ñaari jirim seen baay seen alalam lépp foofu la leen ko dencal. Mu jubbanti miir ba, te booba soxla nañ lekk, waaye daal ñooña bañ leen a jox. Léegi nag mu jubbanti miir ba, mu ne ko de yow bu la neexoon kon nga mën cee fayeeku, ñun nag ñii man cee jënd añ. Waaye mu ne ko yow lii nga may laaj, ma liggéeyal gaa yi Yàlla nga di may wax naa fayeeku, tey ma teqali koog yow de. Yow yaa ngi nii liggéeyaloon doomi Suaybu ya ca seen teen ba keroog ba nga leen di nandal te fayeeku woo dara. Xool la sax ne inna abi yad'uka lii gis ajra ma saqayta lanaa, lu nga bañ. Yow nag tey ma def lii nga ne damay fayeeku. Kon nag qaala haza firaaqu bayni wa baynika sa unabbiuka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Waaye li ma ci amal solo pour nettali la ko, lañ ca def muy lu baax, ñetti liggéey lañ liggéey. Waaye gis nga liggéey bi nga xam ne dafa xaw a doy waar, dafa koo jël wéeral ko boppam. Gis nga ma ñëw ci gaal ga dafa ne amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluuna fil bahri, xoola mu ne fa aradtu an aibaha. Ayib bi ayibal gaal gi, mu ne man maa namm koo ayibal, wéerul ko Yàlla de, waxut fa araada, waaye fa aradtu la wax. Waaye ba ñu demee Ba nga xam ne muy problème mu rey xale bi, wa amal xulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fa xashiinaa. Foofa mbooloo la def an yurhiqahuma tuxyaanan wa kufran, mu ne fa arat naa. Foofa waxut fa araada, mais fa arat naa, ñu namm ñun. Waaye gis nga tamit ba mu demee nag ci wàllu xale bi, mu ne ba mu demee ba ci xale bi lu wax: wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan. Lu mu teg? Mu ne fa araada rabbuka an yabluga. Kon gaa yi Yàlla yi, lépp luy indi ak manki dañ koy wéeral seen bopp, lépp luy indi ak luy tegtale ak mat ak mbaax ñu wéeral ko Yàlla, donte lépp ci Yàlla la baxee ko, kullun min indillah. Waaye fale mu ne fa aradtu, waaye an aibaa ji moo tax. Fii mu ne fa aradna an yubaddilahuma, fii nag mu ne nag fa araada rabbuka, door a jël mbir mi wéral ko Yàlla. Kon nag gis nga ko, mbir yépp ci Yàlla dong lay mujj. Moo tax ba mu jëlee ne man ma namm, mu ne ko mel ni yow yaa da ngaa xam carton bay namm. Ma demaat fee mu jël mel ni dafa def ak bokkaale mbool ne fa araat naa, ñun ñu namm. Ah, waaye ba muy daanaka dafa ne fa araada rabbuka. Foofa nag wa anna ila rabbikal muntaha mooy daytalo, waaye lépp fa la mbir ma yem. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke, xiir ñu ci boppam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.